Bu kenn lëndëmal suñu ay xel, bu kenn jaxase suñu ay xalaat. Dëkk bi am na ay réalité. Liñ ci gën a jàpp mooy respecter calendrier électoral te génn ci kaso bi les prisonniers politiques. Voilà la question bi ëpp solo te ñu koy demander suñu ay autorités. Démb ba léegi, booy xool actualité ak yenn ci ay médias, da ngay sax jaaxle, reetaan daf lay jàpp. Ñu ngi promouvoir amnistie Ousmane Sonko ak ñi mel ni moom. Waaw, Ousmane Sonko dong du leader politique ci prison bi. Am na maître Moussa Diop, am na Cheikh Oumar Diagne, am na Karim Xrum Xaax ak junni nit ak nangam yu nekk ci kaso bi yoo xam ni dañu leen teg loxo. Ousmane Sonko demandé wul ñu amnistier ko. Lii dal Karim Wade, Khalifa Sall, loi bi pourtant dañu ni du amnistie de, ak nu ñu ko mën di woowee, tax nañu bokk ci élection. Ousmane Sonko, daan bi tegu ci kawam, bu fekkee diffamation la, 5 at dong la koy gàllankoor ngir mu mën a bañ a bokk ci élection. Est-ce que moo leen nii coûte que coûte dafa noppi pour bokk ci élection présidentielle yi ñu jàppati 15 décembre? Alors les patriotes, les républicains, ñépp dañu àndandoo ni non. Ba léegi ànduñu ci li député yi wax ngir ne dañuy dàq élection yi ba mois de décembre. Élection yi 25 avril wala 25 février la war a doon fii ci Sénégal. Ba léegi ñuy continuer demander ñu respecter calendrier électoral. Jamono jooju ñuy wax loolu te war a leeral li tax waa PDS wax ba tax ñu dàq élection yi, muy accusation de corruption bi ñu wax ci juge yi. Waa PDS ba léegi wane guñu benn preuve. Alors dañu war a indi ay preuve, dañu war a topp ci yoon ki ñu corrompre ak ki corrompre laate. Waaye tey jii laaj mooy: est-ce que sax waa Benno Bokk Yaakaar, Amadou mooy doon seen candidat? Ngeen jaxase réew mi ci ay coow yoo xam ni dara du ci dëgg. Waa PDS, bu fekkee wax nañ dëgg, nañu indi seeni ay preuve. Commission d'enquête parlementaire bi nekk ci liggéeyam, est-ce que commencé na liggéeyam wala commencé wul? Ñen ñoo ci nekk? Fuñ ci toll? Kañ la ñuy am pouvoir mën a auditionner les magistrats? Autant de questions yoo xam ni bëgg-bëgg bi mooy jàppandalal leen ngeen dem ba décembre. Après décembre sax ngeen def leneen lu leen neex, malgré pression bi tegu ci seen kaw. Dem ngeen sax ba naan bu fekkente ni bii mënu leen a nekk benn, réew mi dugg ci yeneen i loxo, xanaa loxoy soldaar yi. Xëy na mujj gi ñu naan dañuy amnistier. Kan ku ko soxla? Amnistie duñ ko jagleel benn nit, ay fee lañu koy jagleel. Kan moo war a bénéficier wu kon ci bu ñu amnistier? Ay ndaw yu doon def ay manifestation ngir ànd ak seen leader politique, ay ndaw yu doon def ay manifestation ngir demander liberté, ngir demander démocratie, ngir demander ak yemale. Waaw, ndaw yooyu bu ñu faatoo, dañuy jël tuuma yi teg ko ci kaw ndoddu Ousmane Sonko? Non, non, parce que war nañoo xam ñan ñoo rey lu ëpp 50 jeunes ci Sénégal. Ah, dañuy jël bakkan yooyu yépp, amnistier les faits ba nga xam ne kenn dootul mën a topp kenn ku tiire fital ci kaw xale yi diggante 2019 ak léegi. Non, loolu kenn du ko nangu. Même ñun bu ñu ko nangu woon, Ousmane Sonko du ko nangu, ndax bàyyi na xel bu baax bakkan yi nga xam ni dañoo rot ci ay manifestation yu ñu àndoon ak moom ngir sàkku liberté ci Sénégal. Bàyyi leen seen caaxaan yi, lu munta nekk munta nekk. Alors da ngeen bëgg ñu amnistier fait yi nga xam ne moo taxoon ñu boom ay bakkan ci ay balu fital yi ñu leen dóor, ëpp nañu 50, sans compter xale yi ci mujj barke démb, kenn ki di étudiant, kenn ki di élève, mais ki ci des di Modou Gueye, ab commerçant bu am 23 at, doon jàmbaar, doon dóorkatuwaar, doon liggéeykat, dem di jëndi ay marchandises am Colobane, ñu dóor ko bal mu faatu. Est-ce que loolu xel mun na koo nangu? Est-ce que loolu dañ koy pardonner? Est-ce que nit war na mun a xalaat ni dañuy amnistier fait yooyu? Alors yéen daal, ci seen diggante, yéen ñi nekk ci langue ko politique yi, da ngeen di jékki-jékki tuumaal kenn sàcc, amnistier ko, tuumaal kenn détournement, amnistier ko, tuumaal kenn viol, amnistier ko. Et bu leen fàtte ni Ousmane Sonko mënta soxla am ñu amnistier ko, parce que li ñu ko daan muy wàllu diffamation du crime boo xam ne soxla na ay amnistie. 5 ans après mu jeex. Bu fekkente ni bii sax yéen a fi nekk ba léegi, Dossier Adji Sarr bi mujjul fenn, même bu fekkee viol crime la, te viol nekkatu fi, parce que tribunal moo ni détournement de mineur, ça n'a rien à voir ak li nga xam ni moo di viol. Kon Ousmane Sonko bokkul ci benn crime bu tax muy yaakaar amnistie. Ñen ñoo bëgg amnistie yow? Ñen ñoo ko yaakaar? Ñen ñoo ragal ñu topp leen? Lu tax ngeen jël coow loolu lépp démb ak tey mu accaparé média yi, média yépp xëy di ci wax, bëgg ñoo fàtteloo suñu date bi ñu war a demee élection di le 25 février bii nga xam ni anam gi ñu ko dàqee moo tey xel, te ñu def ay jéego ba tax ñu dàq ko, waxuñu dëgg. Waa PDS ba léegi mënaguñu la wan benn firnde ci accusation yi ñu teg ci magistrat yi. Amagul benn cëslaay wala benn firnde bu tax ñu jalgati li nga xam ni moo di calendrier électoral bi. Ñu yóbbu leen ba le 25 décembre. Mbaa xam ngeen liy xew le 25 décembre wala le 15 décembre? Ngeen jéggal ma, mbaa xam ngeen lu cay xew? Yéen noppeegu leen sax. Ñu ngi am yaakaar ci société civile ak ñu bees ñi ci bokk si ci Aar Suñu Élection, daañu am détermination pour kat ñu mën a def face ñii di divertir askan wi ngir bëggu leen a fàtteloo date bu am solo, bu symbolique, bi marqué lu am solo ci suñu calendrier électoral, muy bis bi ñuy defee élection présidentielle di doon 25 février 2024.